Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
Ne dem leen ngeen añ comme añi pare na sànq bala may ñëw. Pare na bu yàgg avant ñu tànt. Bay ma ko may jox leen ñu añ bala ñu ñëw tànt parce que bu ñu xasee ba toog demaat di añi day xaw a xaw ma nag am añ ngeen wala añu leen. Man moom añuguma. Cheikh Gueye añugul, sama baay, sama grand frère añugul. Léegi mbokk yi, Baay Ñas nee na al ihsaanu laa ujaasu bi nisyaan. Ihsaan bàyyi mu ne kenn du ko fayee fàtte, maanaam lu rafet ku la ko defal man bàyyi du ma ko fayee fàtte. Al ihsaanu laa ujaasi bil ihsaan bi nisyaan. Nee na lu rafet kenn du ko fayee fàtte. Tey ngeen ko tur jaam Yàlla bii ma toogal ñu koy wax Mahmoudou Ba. Ah, ansaaru diin, ansaaru diin, man ansaaru ilallah xawaar yooyu nahnu ansaarullah, bàyyi na ansaaru diin. Com toog leen, toog leen ma présenté leen yéen tamit bu ngeen pare. Sama soppee bismillah marhaba, fekk mu toog. Yéen dëkk yi, yéen ñi fi dëkk bu gan ñëwee jóg leen. Waaw, bàyyi la ma yeggal rapidement ma dem jaw. Ah, da ngeen toog benn place pour ma jaw jóol ma nga toog nii suuf ci suuf noonu. Ma ne jaam Yàlla bii ma toog dend ak moom, yéen ñëpp ngeen xam kan la. Yaakaar naa bi ma demee Fass di ziyaara borom siyaada, di ziyaada zahibul siyaadati, mooy Cheikh Ahmadou ak Tijaani. Ki nga xam ne mooy ki nga xam ne moo waxoon ne Cheikhu Tijaani li xalaayiqi fayduhu lam yajri kaffun siwa min kaffi. Kooku mooy Cheikhu Tidiane. Cheikh Tidiane moo waxoon ne ana rajuluha min xaafi ila xaaf, man kenn kott maay góor penk maay góor sow, wala mashriq wal maghrib fa ma tuula fa sama jula. Allahu akbar. Cheikh Tidiane moo waxoon ne ana bil waadi wa naasu kulluhum bil waadi, man kenn kott man ci xur wi, kuru man ñi def ñëpp ñu ci xur wala. Ndeysaan ndaw xuru naka di wax ci àddina bi tey mooy xuru ñàkk. Sop pop pop wala suba fan ndaw naka di wax. Moo tax Baye Niass bi mu koy jàngale seexul islam, seexul islam, cheikhu Tidiane. Ma saam saam naa cheikhu la ñu cheikhu la xam cheikhu ñun ñuy wax seex, cheikhu la ñuy wax cheikhu. Kooku di Cheikh Tidiane nga xam ne bàyyi di ko jàngal jàngale ba rafet. Bàyyi xool Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom Cheikh Ibrahim sahiba fayda Tidiane yi ne mbokk taalibe yi kalima jàngale kuy Cheikh Tidiane ñu toog bàyyi bind xale ji te ma ne man maay bi bind ma nag yaa ngi sabal mu ne awaale bi ñu ngi sabal ci suma mbind man Cheikh Ibrahim ci biir gi mu ne Cheikh Tidiane wa malaykatu rahman wa rasulu kulluhum yu doon basan an safi rasul te kii dama koy mooy Cheikh Tidiane. Malaykatu rahman laa wax wa rasulu kulluhum yajuna basan an safi rasul te kuy rahman, rahman mu ngi nekk ci Alxuraan troisième position, bismi mooy première position bi.
Allahu ñaare bi, Rahmaan mooy ñetteel. Te boo ne Yàlla na yónni Cheikh ngay wax kon kuy Rahmaan. Inna la aju nafsa Rahmaan min qibli yaman min tihaamin aw yamaan. Kon kuy yaman Cheikh Tidiane tur yu bëri nañ te gaa yi xamuñ ko. Xataa yaman gi nga tur yaman sax Cheikh Tidiane moo ko moom. Cheikh Tidiane moomu nag nga xam ne bàyyi da koo tagg ne ko maani Abil Abbas afnal mahaniya ba afna maani sawqi sal mahaniya aba shawqu ila yakunu mulasimi wa tanabin wa tanaba tasib sukaran sahiya. Bàyyi ne waqad xussu bahral xëybi fi bahri sirri yi wala akwaanin tuut rek ma yeggale ko jërëjëf. Wala akwaanin laa wala mutawaaniya ila raytu xutba ahmada ahmada wa qasral wujudul kawni sayyida baniya haqiqatu sirril kawni saani ma kawni wax ada fadda musamiya. Kawni bii nature bi mooy mbubbu Cheikh Tidiane. Bàyyi ñu loolu bind maa loo fi kawni saani xutba fardan fi kawni saani xat tabada mooy feeñ na al xutbu bi nga al fardu ku wéet ki ci kaw na bii te maaluhoo saani amu fi jaare maaluhoo fi kaw saani la bàyyi ñu ne ko baax lan mu ne xee xabba allahu unaas bii moom ñu ko wax bii naqat naa war a sëriñ xabba allahu unaasan qad ra'aw xayraka saani bàyyi ne maa raa min jamalin xayri mahbub tijaani xalliha loolu dafa dara mahbub tijaani baal ko tijaan bàyyi ne ana sali ko ebbi laa raa xayri tijaani maa da seex si imaam yi ka sharabin shahtaani mbindam Cheikh Ibrahima. Kon Cheikh Tidiane ma siyaare ji ko kii jógee France siyaare si ko ma jógee Sénégal siyaare ji ko mu jógee France siyaare ji ko ñu dañ fa mag moom ca rawdu Cheikh Tidiane. Yaa rawdatan saara rawda cheikhi yaa ajaban. Waa gars yi rawda buy saar rawda kenn mu ko gis bàyyi ko wéy.
يا روضة زار روض الشيخ يا عجبا من روضة إذ يزور روضا للهمم.
Cam.
يا روضة زار روض الشيخ يا عجبا من روضة إذ يزور روضا للهمم.
Léegi dégg ko foofu Baye Niass nee na kiimtaan kiimtaan dëgg dëgg kiimtaan dëgg mooy rawdu bi seen raw yéen bu rawdu bi ñàkk di seen rawdu bi te lii la ndaw kiimtaan moo tax Cheikh Tidiane yi xam nga la ma tax mu nekk raw cam moom mooy xitaabullahi bàyyi ma dem rijaalullahi bi wasfillahi hubaydullahi imaamu taaju ahlillah wa saaqi sirr ahlillah fa ahli seyxu asyaqin Abul Abbas sirrullah fa sanu aqi ramsul kawni faydullahi haynullahi gaa yi tiit faydullahi aynullahi. Waaw dama yóbbu kay ñu ne ko bàyyi li nga waree na man ne kon ma njar ko bàyyi ñoo ñëw mu ne salil Mustafa xan wa haza xayru xalqillah fa yaa bushra bi haza seyq haza alhab yusnillah falam ahmal bi fardillah wa ha aju Yàlla mun man Baye Niass duma julli duma woor ba naa julli yëpp ngir bëgg Cheikh Tidiane. Man Baye duma jaamu Yàlla Cheikh Tidiane laay àndal moom laa gëm sama awraad yeeg fa ma duux bi wala mu ne sama awraad yooyu yëwee na man Baye Niass jukki yi may jàng nii ak sama ju ak awraad yi may def yëpp billaahi Cheikh Tidiane moom ma gën a jaamu Yàlla ji
فمدى شيخ أورادي وأعلامي وأعدادي وسيري بين أضدادي وهو روحي وريحان.
Saytu awraad bii te nag li ci gën a garaaw nee na Cheikh Tidiane mooy jaas gi may rey gaay mu te mooy ruu te mooy rayhaan luy ruux ak luy rayhaan moo tax ruux ak rayhaan mën naa la koy pësin pësin guddi boo tëddee yaa ngi nelaw xam nga tey boo taal lamp yi fii mu leer nañ xam nga naa d'accord ngeen mooy kon lamp yi nelawul soo bëggee ñu nelaw ngay fay per benn ñuy fay ñuy fay ñuy fay bala kabañ mu la dem tërës Yàlla nooy def Yàlla dafa def nit Yàlla dafa def ay lamp yu bëri ci moom ñu tàkk Ñoom dégg, ñoom gis, ñoom noy, ñoom xel, ñoom xalaat, ñoom. Léegi nag Yàlla bu la bëggee, boo bëggee nelaw nag, Yàlla dafay roof benn affaire. Xam yàgg ngay xaw a gëmmentu. Xoolal di ëbbali. Yàlla coupé tànk. Mu yàgg mu coupé loxo yi. Ba yàgg ma xel mi coupé. Ba mu yàgg bët yaa ngay coupé. Nopp yi coupé na. Gémmiñ gi coupé na. Léegi mu des nag noxi bi. Noxi bi nag mu coupé, bu coupé nga dee moom. Courant bay tax. Cam courant baa tax. Courant bi coupé. Courant bi coupé. Allahu akbar. Ha, Yàlla moo yéeme. Subhanallah bi am fa yaa ajaban, fa yaa ajaban barde wasa. Léegi nag Yàlla bu coupé ba lamp bi coupé nag, léegi mu bay fa rawxaan gi nag. Léegi ruu gi ne mën na wëri, moo tax ngay gént. Raw ruu gi, rawxaan gi la fay bàyyi. Xaaral ma wax lu tax loolu. Mu ngi mel tey nga am benn société nga am employé yu bari di leen liggéeyloo. Bëccëg bu gaa yi xëy si lu muy def, bruit bi day bëri. Ah, waaye boo jotee ñuy fay par kenn, ma ngay fay, ñu fay machine ya, ñu ngay fay ñoom itam, ñu fay lampe ya, mu ngay fay, gaa yi di génn, gaa yi di génn, bu gaa yi génne ba jeex, moom itam coupé na. Wala mu de gardien ba nag, gardien mooy ruuxaan ba nag, mooy téye affaire bi ko garde moom di wër. Waaye nag ruu gi nag moo doon borom service bi, moom dem na, moo dem bu am man lii moo tax nit di gént. Boo nelawee rek li ngay daj nag ci alam bi nii, te yow sa alam bi ngay gént, bi nga nelaw bi, xoolal li ngay gént noonu mu sori, mu yow la ànd muy sa biir. Ruu di gën a yaram bi. Kon yaram bi nga xam ne mooy aalamu akbar moo ëpp kaw ni bii. Moo tax foo gént dem yaa nga fa. Léeg-léeg booy dem di gént ga nag, di gént di gént ba mu yàgg, xaqlu rabbaani bi mooy ñëw, xaqlu bi. Xaqlu bi moom làmp la, moom buum la, moo ñëw niit ko, yeewu ko. Waaye bu fekkee sa xel bi amul doole, képp yaa nga xam xaqlu xaywaan, da koy coupé, du ko mën a capturer, moo boo génn da koy, moo tax boo génnee fàtte ko. Xam lu rëcc. Waaye bu fekkee nag xaqlu rabbaani bu ñëw kap, boo génnee da nga naan man génn naa nangam, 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 moo tax firi ko diggante moo yuntal Yusuf. Firi ko diggante yuntal Yusuf, firi ko diggante. Waaye firi ko diggante Yusuf nag bokkul bu gaa yi de. Ngeen di lekk laax ak meew, du ma ko firi. Laax ak meew rek nga lekk. Te lekkoo dara, boo yeewoo rek doo lekk dara. Gis nga boo génnee am milliard, bul yeewu. Dimbal, bul yeewu de, dimbal sa bopp, bul yeewu. Boo yeewu ñàkk milliard bi. Kon ngeen ko du bokkul ak bi ñuy wax ñun. Léegi nag bu ñëwee, xoolal, bu ñëwee nag di la yee, bu fekkee sa ruu gi dafa tukki fu sori, da nga naqare yee. Te moo tax nit naqare yee. Nu gën a sori nga ne gën a naqare yee. Jaase, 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 ruu gaa sori. Fi nit wër moo sori ci alam bi. Mu ngi ca jooto maya. Soo dee wëree wër ba yàgg mu daw di ñëw, di ñëw nag. Gaaw lool, ñëw ne carax. Jaase mooy naam. Bu yeewoo rek, gaa yi bi yeewoo la. Gaa yi doon liggéey service, yow ñoom nopp, ñoom dégg, ñoom gis, ñoom ñëpp la mu tàkkaat. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu góor la. Yàlla kilifa la. Kilifa la waa jooju. Kooku mooy Yàlla subhanahu wa taala. Kooku nag moo Baay Ñas na mooy woy Seexu Tijaan. Ci jëm Yàlla subhanahu wa taala ne seetaan mooy jëm Yàlla ji. Baay Ñas mën na ko ma ko de. Xoolal xitaamu laahi li muy firi, loolu dégg-dégg arab mooy ki kas sa Yàlla. Yàlla moo mi nga xam ne àlla ay lépp ko seen muhiitun. Yàlla peeg lépp nekk fu nekk. Ki ko capté téye ko mooy Seexu Tijaan. Mooy loo mooy firi xitaamu laahi. Ay firi leen ko rek, firi jàngal arab a ngi toog. Sama papa ngi toog, te maa ngi tey ci kanam. Seetaan mooy xitaamu laahi. Pare ko ma nag. Góor Yàlla yi ngay dégg noonu, li bëri bëri bëri. Benn góor la. Mooy rijaalullaahi. Yàlla melokaan yi ngay dégg nii mooy Cheikh Tidiane bi wasfillaahi. Jaam ñu bëri ñii nga gis ñëpp dégg mooy Hubaydullah. Kooku mooy imam boo xam ne mooy taaju ahli, mooy ndëppal góor Yàlla yi. Moo tax gars yi bu ñu bëggee sobote, yeneen gars yi bu ñu bëggee sobote Tijaan yi, ñu Tijaan mooy sol ko tey mbaxana curu caro, mbaxana kay moo fare ko mooy ahlu taaj, ahlu taaj. Gars yi dañoo jum, muñ sobote nekke mbaxana moo fare ko muy ahlu taaj. Seetaan nag mooy moo fare ko wala Yàlla yëpp, moo tax mu nekk ahlu taaj. Wasaaqi kii nag mooy sirr ahlillahi, moo naan gars yi góor Yàlla yi, leer Yàlla. Mu ne waaw, fa ax ni seexu asaaqi, man baas bàyyi li ma wax ne kan la, kan moo ko moom? Fa ax ni seexu asaaqi, li ma ne man mooy seexu asaaqi, mooy sëriñ sëriñ si. Mu ne Abul Abbas, Abbas mooy bàyyu Abbas te c'est amul doom bu tudd Abbas. Kon bàyyi ñi njëkkal kanam yi la. Kooku mooy sirullahi, kooku fasanu xaq mooy mbirum xaqu bi, mbirum Yàlla. Kooku mooy ramsul kawni nettre bii ki muy isaara mooy Cheikh Tidiane. Nettre bii moo tax ma ne c'est Dieu qui créateur, mais c'est l'homme qui composé par la créateur de Dieu. C'est l'homme qui compose par la créateur de Dieu. Waaw, xam nga ne yow sama maître bi, jàngalekat bi, man xam nga li ma wax dëggal de. C'est Dieu qui créateur, mais c'est l'homme qui compose par la créateur de Dieu. Xam nga pourquoi? Xam nga pourquoi? Matière première nga mën taam, matière première foo ko amee? Matière première Yàlla moo ko matière première loo mën a créer ba tey ko rek, matière première foo ko jëlee? Soo bëggee tabax bâtiment, en ndox mi ndax yaa ko moom, ana suuf si ne yaa ko moom, ana béton yi, ana ba mu jeex, moom moo ci dara, da nga àbb rek composé rek nga ban, waaye créateur bi mu mënoo créer suuf si. Moo c'est Dieu qui créateur, mais c'est l'homme qui composé par la créateur de Dieu. C'est ça, c'est ça. Loolu Assane Ndiaye loolu wax te dëgg la. Mbir yi ay xalaat la, ay xalaat. Xam nga kii may tagg nii ba léegi ci moom laa nekk. Dama dajee moom kër Cheikh Tidiane yi, Cheikh Tidiane bi nga xam ne ab rawda moo fa nekk, te rawda buy saare rawda nag kiimtaan bi bàyyi ba ne fa yaa ajaban ci rawda boo xam ne mu ngi ñëw pour siyaare rawda. Loolu moom ku ko mën a firi ñëw firi micro sans fil la, micro territoire. Rawda buy saare rawda ñu gis guñ te bàyyi ngeen am na yun si moo ko njëkk wax, yunt bi moo njëkk wax loolu. Yunt moo toog ne maa bayna min bari wa rawdati riyaadun min riyaadil janna sallallahu alayhi wa sallam. Boobu maa bayna min bari wa rawdati riyaadun min riyaadil janna, te boobu mu ngi dund am ko raw ba mu koy woy, ba mu koy wax boobu deegul, kenn sulu ko, rawdu amagul. Ku deegul nag di wax rawdam ana naka la? Kon xam na moom rawda la, parce que ci moom lañ suul Yàlla, suul fa yonent bi, suul fa Cheikh Tidiane, suul fa Baye, suul fa mbindaa foon yi. Mooy kansul asam, mooy kansul kunuus. Boo déggee di kansul kunuus mooy Cheikh Tidiane. Ko boo déggee samsu sumuus raasu ruxuus, boo ko bëggee dégg mooy Cheikh Tidiane. Ko mooy kansul baraaya. Kooku la bàyyi wax ne wal kullu minhul kullu loo sama rakk ju baax toogal. Kooku la bàyyi di tagg ne ko Baye Niass di ko tagg ne Cheikh Tidiane radiyallahu leer Yàlla yëpp ki ko lem te ko mooy Cheikh Tidiane. Leeru Yàlla, leeram yëpp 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 ki ko nekk rek téye ko mooy Cheikh Tidiane. Wala bàyyi wala Yàlla wax loolu. Ana secrétaire yi.
وهو جامع الذي يجمع الآن وهو القليل والكريم.
Continue wa ruuhul ilaahi.
وهو روح الإله وحبيبه لا يأمر ما هذا يا أريم.
Yàlla xanaa li leer na li bàyyi ko wax. Cheikh Tidiane huwa jaami'ul ilmi anwaar. Leer Yàlla yëpp ki ko téye mooy Cheikh Tidiane. Bàyyi loolu wala xalilu yu tal xalilulaay ma ngay dégg ca man Ibrahima xalilulaay nga xam ne mooy abu anbiya, bàyyi bu ne déedéet mooy Cheikh Tidiane. Kalimullahi aji wax Yàlla bi mu yuntal Moussa ca dugguwut, bàyyi bu ne déedéet kooku nekk foofu mooy Cheikh moo fa nekk. Ruuhu ilaahi gi nga xam ne mooy ruuhu Yàlla gi tey ñu dal Isa, bàyyi mu ne billaahi mooy Cheikh Tidiane. Habibullahi bi nga xam ne mooy soppee mu yuntal Muhammad, billaahi mooy Cheikh Tidiane. Mu ne maa xam am de mu ne man bàyyi ne sama ngi sama turoon Cheikh Ibrahima gii may kenn du ko lakk du Cheikh Tidiane. Moo tax maa ngi bëgg sama soppee Abdou Khadir Jilaani, xam nga lu waxoon ma ko la ilaha illallah Abdou Khadir Jilaani yoo Jeylaani taalibe Jeylaani muy toog. Ah man mën naa dëgg ñëpp, man moom su ma neexee ma def sama sëgg noppi nag, waaye mën naa dëgg ñëpp nag, ku ne am na lu ma wax ci yow, passeport laa nag, man paaga fu ne lay dagg. Jeylaani men kooku li wax ne dafa garaw a garaw garaw ba ko def la gars yi ne yii kaafir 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 kaafir. Xam nga yoo xam ne ñu ko déglu kaafir la ñuy wax kaafir. Dafa ne liil mulku fi daarayni lam arra fihima siwaaya Arju fadlu aw fasahu wala qabli min qabli fadlu saalu wala baxri min bodi fa sukman waqad hussu an waha kamali inni jamalun Yàlla kullu ma la ilahu. Abdou Khadre Jële moo ko Jeylaani ci wolof mooy lii ñeelam al mulku nguur fi daara ni ci ñaari kër yi àddina àllaaxira. Mu ne bi lay nguur àddina bi doo fekk kenn nekk fi kur man. Mu ne kenn nekk fi, yéen ñëpp nekku leen, man ci Abdou Khadre man damaa fi ne. Mu ne àllaaxira man dong maa fa ne, laq naa xeeti man yëpp, man maay jamaal te maay jalaal te maay kamal. Jiba jële moo ko wax ak yeneen ak yeneen yoo mën a def nag. Waaye nag tey sama sëriñ moo yee moo tax man ma xaw fiir nag. Sëriñ bi nga baal ma wax dëgg, dama fiir rek, dama fiir rek, sama sëriñ laa fiiree. Cheikh Tidiane bàyyi na Cheikh Tidiane yi ndeysaan wéyal ma fi bàyyi waxee Cheikh Tidiane mooy xatmu te mooy ki tëj, mooy ki ñu tëj.
إني بمدحك أصدو إنه نسكه كالقتم والمكتوم والملك.
Téye ko foofu. Inni bi madhika asdu innahu nusuk fa innaka al xatmu wal maktumu wal malik. Waaw, Cheikh Tidiane pare gu ma de. Inni bi madhika asdu, man bàyyi maa ngi teg si te ba koy joor ci kaw. Innahu nusuk fa innaka al xatmu wal maktumu wal malik. Fa innaka al xatmu, xatmu yaa xatmu mbir mi cëm mooy maktuum bi te muy buur bi tëj. Ñu ne ko lu tax mu ne laakin tajalayta.
لكن تجليت للأكوان جملتها إذ أنت أنت ومنك الفلك والفلك.
Téye ko foofu. Bàyyi ne laakin tajalayta lil akwaani jumlataha is anta anta wa minkul fulk wal falak.
لكن تجليت للأكوان جملتها إذ أنت أنت ومنك الفلك والفلك.
Xam nga loolu li muy firi? Ma xool ko saa muy firi pepp dugub bi nga ji ndax du gaal fi mu daw la nga tax bi du fu mu génnee mooy mulku te mooy gaal gi te mooy fi muy daw muy fulk wal falak. War naa la ko de gay ñooro, war naa la ko.
كتمت في حضرات الحق ليس سوى المختار يدريك لا إنس ولا ملك.
Déggal bàyyi mu ne ko kutimta nëbeef nañ la fi àttat xaq laysa wala Muxtaar yudrik laa insu wala malak. Nit ñi xamuñ la, jinne yi xamuñ la, malaaka sax xamuñ yéen daal xamuñ la. Pare xaar ma ñëw, pare guma. Pepp dugub bi ba tey am ci pepp dugub ba léegi kutimta dañ ko nëbb ci fa pepp dugub la woon démb nga tëj ko nëbbu na mu sax amata pepp mu ngi ci gattax nëbbu na fa doo góob kat ñu yëkkati ko gattax ba génn doo góob de nëbbu na fa kutimta mu dem ba ne tam bu ba ca kaw ba tey kutimta mu palpal ba ne tam fee nag ah laakin tajalayt na lil akwaan jumlataha is anta wala ko fan ko ba cam.
لكن تجليت للأكوان جملتها إذ أنت أنت ومنك الفلك والفلك.
Gis nga Cheikh Islam Baye Niass suuxul islam, suuxul islam. Kooku mooy bagage Yàlla yi, bagage yi, bagage bi. Bu ñuy paree fii nag am na ñu añugul ba léegi, fokk nag ñi añugul dem añi parce que mënta ñàkk. Baye Niass dafa leeral benn aaya ci Alquran, aaya boo xam ne ñëpp wane ko dégg ne ko bàyyi tafsir yi. Benn aaya rek la nag laay indi. Ban aaya la? Bàyyi ma ne wa maa ja'alnaahum jasadan laa ya'kuluuna ta'aam wa maa kaanu xaalidiin. Bàyyi ma ne aaya bii mooy aaya développement, te développement ñun jullit sàggan nañu ba yéefar yi moom ko fu ne. Ñun ñoo sàggan waaye ñoo ko moom. Ba ko Yàlla di wax booba yàgg na, te tey bu doon développement rek ñu defe ne tubaab ko moom. Bàyyi ma ne aaya bii ci Alxuraan mooy aaya développement.
Bàyyi ko wax mu ne développement ci ay bi la ci Alxuraan, mu ne kuy la aaye développement ci Alxuraan rek mu jël aay bi. Mu ne nag ci aay bi képp koo xam ne mu ne Yàlla mu ne maa leen bind yaram boo xam ne foog ngeen lekk, foog ngeen naan, te it kenn du fi biir, foog ngeen dee. Aay bi loolu la wax. Bàyyi na kon nag kenn ku nekk ci ñun noppal sa bopp ci aaya bi. Bu la wóoree ne yow doo dee, doo dee, gëm nga ko, bàyyi mu ne bu jaamu Yàlla, parce que yow kenn lu ñu sant ko. Su la wóoree it ne mën nga bàyyi lekk ak naan, daa mën nelawal bu liggéey. Léegi ku ne ci ko sa bopp aaya bi gis aaya bu dee war képp koo xam nga ne yow xam nga ne kon da ngay dee, ah jaamul Yàlla. Képp ko xam nga ne yow mënoo bay lekk ak naan, waaye nangu liggéey. Nit dafa war a liggéey, moo tax ñu ne liggéey jaamu Yàlla. Gis nga boo amee àddina ba mu daj, nga am ay milliards, ay multi milliards, tabax ay sato cum benn waaye ngi ñëw bu sew boo xam ne dégg doo ko gis, dafa lay okk romb la rek bu dugg dem, kenn du xam fu mu jaar. Ah milliards yooyu nga amoon na ay bâtiment anañu dem nañ bala fa, loo xam ne de nag day dem ba fa mbaa ba dem bala fa, ah jàppale kii dem ba faw ko mu Yàlla. Te alam bi ñu nekk nii tey, alam bii ñu nekk nii, insaan nii nii nii, alam bi dëkkuñ fi. Xam nga gars yi tubaab yi di nga ñuy wax lu mel noonu, waaye moom ko bari ñun ñoo ko moom. Alam bi dëkkuñ fi, ñun dañuy tukki. Fii dafa def benn escale, escale la. Xam nga li gars yi tuddee escale, daw ba mu oto bi sonn nga def escale. Yàlla ñun tamit dafa am xaalam boo xam ne mooy at-tajli min haysu nahnu, ak boo xam ne at-tajli min haysu huwa, ateli boo xam ne min haysu nahnu wa huwa, min haysu nahnu mooy xaalamu arwaax boobu ñun ñoo ko moomoon, moo tax am foon takalif. Foo amul julli, amul woor, amul asaka, amul dee, amul feebar, amul xiif, amul dara, nelaw rek bàyyandoor. Mooy bi nekk ci àllum arwaax, am guñ toggeel. Foo amul toggeel, amul julli, amul dara, foofu ñun ñoo ko moom moo tax. Waaye bi ñu ci àllum asbaab bii nag ñaan nit ñi fi ñu amee nekkatu yoo àll bi Yàllaa ko moom. Yàlla comme moomu àll bi la man, ah man dama jaay sama mbir fii, dama fi def takalif, teg naa ngeen jullil ma, ngeen wooral ma, ngeen asakal ma, ngeen dem Màkka, ngeen saraxee, wax lu baax, def lu baax, ku ko deful dem safara. Kon alam bii ay liggéeyukaay rek la. Te liggéey fa ngay liggéey ji ruuj ba dëkkoo fa, ruuj ba tool ba dëkkoo fa, kër ga dëkk. Ñun tam dëkkuñ fii, pour bàyyi kaay rek la. Suñu bàyyi ba pare nag dafa benn alam bu ñëwaat, mooy alam axirati. Alam boobu tamit jëmuñ fa, dañ fa tukki ba tey. Foofu dañuy escale, réglé jëf yi. Su baaxee nga jël sa côté ndeyjoor, su yàqoo nga dem sa côté càmmooñ. D'accord ngeen? Kon alam ba jóge alamu arwaax ba ca gannaaw ba ko jur muy saatu aliya. Kon zaatu bi moo tax ñu ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Iqaami salaat mooy alamu arwaax, itaaw zakat mooy alamu asbaab bii, sawmu ramadan mooy alamu axirati, hajjul bayti mooy fañ jóge ci àjjana. Inna rabbakal muntaha. Yàlla nooy doxee ay mbiram, daf koy nëbb, daf koy dëbb. Waaye nag ni ko nànk bi nga xam ne moom lu mu xool gis ko, nga dee dee nga dee, kenn kot la mooy Cheikh Ibrahim. Loolu kenn la ko Yàlla may ci alam bi. Moom boo ko rek nga dee, wax laa ilaaha rek nga dee léegi. Laa ilaaha bàyyi Abu gaa yi bokkul. Xam nga laa ilaaha dafa ne gaa yi dafa benn lan laa ilaaha bokkuñ de, bokkuñ. Laa ilaaha illa bokkuñ. Laa ilaaha illa mel ni mi nga xam ne am na fukki dafa ñaan di benn baat barka Baay Ñas bokkul ñu koy waxee. Kii dafa laa ilaaha illa, kii wax laa ilaaha illa, kii wax la ñett laa ilaaha illa. Moo tax bàyyi na astafurlah wa astafurlah min astafurlah. Astafurlah si ñett bàyyi la ko ñett bàyyi na ñett ba xam la bu xam bi astafurlah la. Xam bi xam nga bal mooy da nga dem mooy Yàlla def yu ñaaw tef ñëw di ko tuub Yàlla, astafurlah la, jéggale la bàkkaar ba, waaye sant wujud ba du la ko jégal. Bàkkaar wujud gi mu ngi fa. Bàyyi ñëw efface wujud bi nga ne astafurlah ni ko ma nekkuñ foon nga ne Yàlla ko fi def astafurlah ñëwaat na boobu muy sëbee ko moom. Benn astafurlah ba da nga def nisab bi am allahu akbar, te bi nga nisab bi ni moomu ci dara sa tur ba nafsu loo ci moom bàyyi na ko. Kon saral Mustafa Wa waafa ñun ñëpp biha wa fil mutaqaddim. Kii mooy Cheikhul Islam, loolu la wax te loolu moo am. Moo tax julli gii ñu def jàkkee jumaa yi nii, xoolal rek mbokk yi yéen tamit nañ def nank ñu waxtaan. Jàkkee mooy néegu Yàlla te yaa ko tabax, kon yow yaa tabax Yàlla néeg wala ndax loolu est-ce que amul isaara bu ci nekk, est-ce que amul luñ ci bëgg a léegi? Waa jàkka mooy néegu Yàlla, yow nga def fa 5 fois par jour te du gis Yàlla te muy néegam. Kon ñaari maanaam bu ne néeg ku mën a dox la ba kenn du fekk ci néegam, mbaa yow amoo bët yoo ko xool. Waaye gis nga bu duggee jàkk dugg ci biir tugg nii, xool tànk bi muy koñ bi, xool tànk bi muy koñ bi, nga def rëpp sa loxo ca benn koñ, rëpp sa benn koñ. Kon jàkk Yàlla muy nit. Maa was ne adi was ne xal bi xam bi moom Yàlla wax ci xol la xaj foofu la. Moo tax ñu tabaxee ko nit. Jàkk ji dit li ko tabaxee ni ko yiwut. Moo tax Yàlla ne wa anna masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi lu le buñ fa tudd kenn ko mel Yàlla noo dal da nga tudd nit. Wa ashhadu anna Yàlla man la falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan, bu fa tudd kenn ku dul man. Li xaama da ko tudd keneen de. Taayal attahiyaatu lillahi azzakiyaatu lillah at-tayyiba salawaatullahi. Waaye nag lépp Yàlla assalaamu aleyka ayyuhan nabi. Jàkkaarloo moom anamu te yow nga ñu dee na ñun dee naa parce que sax nga ne assalaamu aleyka ayyuhan nabi, da nga bay seen caaxaan yi. Assalaamu aleyka, assalaamu aleyka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Julli yombul. Moo tax boo dem ba sujjuut, xoola benn waay daf ne Yàlla mu ci kaw asamaan si, benn waay xam ngeen ña la nag. Ñoom ñun dañoo génne Yàlla mu ci kaw asamaan si, amuñ buñ toppatoo nag nu fa nekkee. Loolu moom toppee Yàlla mu ci asamaan nga ne bu toppatoo nu fa nekkee, ah kay dañ ko toppatoo kay. Léegi nag bi ma waxee loolu ma ne ko waaw kaay ñu waxtaan, ma jox ñetti aaya man yoo xam ne Yàlla dugg ci kaw asamaan si. Wa fi samaa'i ilaahun wa fil ardi ilaahun wa hakiimun haliim. Loo ci man boo aay moom Yàllaa ko def. Ba ngay julli takbir ihraam ba nga def ba allahu akbar nga wax, kon Yàlla mu ci kaw asamaan si foofu. Waaye Yàlla mu ne wax jut waqtarib bi nga suuf fii nga ma gën a jege. Kon Yàlla fu mu ne cëm wax jut waqtarib wa jut sujud waqtarib doo jege Yàlla te eggu ko sax ci la ba ne yaa ko jege rek ba léegi. Kon julli yombul gaañ. Xam nga ñu liqaamal la, ñu noddal la, nit ñi ñëw ñu liqaamal la, nga taxaw ca kanam ne allahu akbar, na rof sa loxo allahu akbar ba génne foofu nag di gis keneen ku dul Yàlla. Lu xoolal ko jàkk ji ak ni ko ci biir rek ni mu utee. Xam nga lu waral loolu? Li Yàlla wax nga defu ko. Yàlla dafa ne wa qaatilu mushrikina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafatan wa'lamu anna ma'al muttaqiin. Taqwa boobu nekk ci yow moo dund ko. Taqwa bi nekk ci yow moo dund ko. Moo tax mu ne ko xam julli. Soo gisee Yàlla ne wooyu lil musallin, safara ñeel jullikat yi, jullikat yi waa boo jullit yi. Jullit du dugg safara, jullikat la mën a dugg safara. Jullikat mooy ku julli tax mu Yàlla. Ñu naan nag jullikat ne ni ñu ko firee tafsir gaaw mooy comme ni ñu def léegi. Bon, ñu ngi toog defuñ dara, julli tisbaar jot julli ko ñu boole tàkkusaan ak yooyu nangam nangam, wala ñu julli di sàggane julli ga nangam di gaaw a ko yàgg aw ci yooyu façon loolu ngay firi zahir yi. Ay julli gi rab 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 du loolu. Du loolu, bàyyi gis ne du loolu. Très bien. Yow ba ngay julli ba nga ne yaa ngi julli, yaa ngi julli ji kattan la ngay jógee ku la ko kan ma ko moom. Benn nga jël ndox ma nga yor nii di ko jàppe ku ko moom. Cër yi ngay laal bu ngi ci jàpp daan bis naa ne nii boobu ne kan ma ko moom. Suuf sa taxaw ne allahu akbar ku ko moom. Baat bi nga tudd ku ko moom. Xibli ku ko moom. Nga taxaw rukkoo ku ko moom. Ba nga sërmal loo ci am amoo ci tus. Fii ak yéen yaa julli ne kon safara nga ñëw. Lii mooy jullikat, lii mooy jullikat yi. Waaye boo xamul luy laa hawla wala quwwata, xoolal subhanallah, kabaar taxaw, alhamdulillah nga rukkoo, laa ilaha illallah nga su allahu akbar nga sujud, wala hawla wala quwwata illa billah, assalaamu aleykum. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah.
Subhanallah malaayka moom haa hoto wa awto ngo malaayka yi ñoo moom subhanallah. Alhamdulillah wa Allah hoto ko yonent ko moom. La ilaha illa hu Yàlla ko moom mi ñoom ko seet moom la ilaha illa Allahu akbar wa xilaafa ko moom cum wala wala quwwata illa billah mahadu baqaay. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Julli yombut, dem jàkka ak julli bokkul de. Ah yonent wax ci lu bari nag ci dem jàkka baax na. Dafa am benn bu nekkoon ci koñ bi, ngeen baal ma ak man dafa la benn léegi foofu tamit. Dafa am benn bu nekkoon ci koñ bi daaw julli ci jàkka ji, kër rek lay julli moom. Taalibe waa koñ bi yëpp gëm ko nag, xale koñ bi yëpp gëm ko nag. Te waa jàkka ji ñoom duñ ko gis jàkka ji, waa jàkka ji mere ko, bu ñu koy jëw rek. Waaye kii ku bon kii nga xam ne yun sam nee na ah ba ku taxaw bu ñu jeggee jàkka dafa war a julli jàkk te mos ñu julli jàkk ci benn yoon topp ndax suñu doom yi di leen riiral, di ko xas, di ko jëw, di ko wax lu bon ne, di ko inkaar. Benn bis nag waa ji ñëw ne ko.
Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be